Dal leen ak jàmm. Dajeb kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Ngagne Demba Touré. Moom Ngagne Demba moo ko xamle ca fee ca rajo bi, télévision bi di Walfadjri, gannaaw ba nga xamante ne émission Salon d'honneur la demoon na. Lii la fa jot a wax.
Benn jour laa xëy daal dégg ñu naan am na benn inspecteur des impôts bu ñu radié. Donc ma commencé di intéressé wu comme ñëpp si li xew, mais dama jàppoon ne bon, day wax nii rek. Après bi ñu ko radié comme ça, ma toog ma xalaat, ma ne waa ku ñu radié nii comme ça, inspecteur des impôts, ñun ñu ngi waajal ENA, parce que boobu defaguma ENA bi, may naan li ci nekk nga xam section impôt ak trésor ak douane, ñi jàpp nañ ne fa la weccet bi nekk, pas ci côté corruption, mais peut-être situation fa la gën a tanewee. Mais kii comme ça noonu lay bàyyee carrière am. Ma commencé intéressé wu ci moom, ma seetaan ko première émission Opinion si seen télé fii, yaakaar naa Ndeye Fatou Ndiaye moo ko dalaloon. Non, Opinion, non, sorti Ndeye Fatou Ndiaye moo ko dalaloon benn dimanche, mu sol yére bu weex. Ma suivre ko, ma gis ci moom ne kii ku pertinent la, maanaam li mu wax ci xam-xam la ko teg. Ba pare sacrifice bi mu def aussi xaw ma doy, mais maa ngi continuer di suivre ba législative 2017, ma seetaanaat ko yeneen émission, gis ni muy battre campagne, ma ne kii man moom laay votel. Moo tax dama demoon lijjanti ay affiche am. Sama benn xarit Sayid moo ma dem wëral ay affiche am autour de moi, ma battre campagne pour na nekk député. Mais boobu comme maa ngi def sama licence en 2017, aw ma woon temps wàcc campagne, mais ñi ma xam laa wax, partagé ci réseaux sociaux yi ba législative 2017 mu nekk député. Période boobu nag duggoon naa benn ONG bu ñuy wax Urgence panafricaniste, parce que dama gëm les idéaux panafricains. Ay Ndeye Ndogoy Babel Sow bu ngeen di dégg. Donc moom foo la nekkoon, mais man xamante wu moon ñoom directement, j'étais en retrait parce que dama doon xool di jàng. Participé naa ci quelques marches franc CFA, APE et cetera. Ma gis limite mouvement yi. Mouvement yi nañ leen remercier ci li ñuy def, mais dama jàppoon ne boo nekkul acteur politique, nekkoo fi ñuy décider. Donc boo yorul mandat public, nekkoo conseil municipal pour naan gox bi nañu nattal budget sangam, lii moo jëm ci éducation wala santé. Mënoo nekk ministre buy jël arrêté, mënoo nekk président de la République jël décret, mënoo nekk député à l'Assemblée nationale pour wax loi bi baax na wala baaxul. Donc en réalité di nga participer à l'animation du débat public, mën nga alerter les autorités comme rôle société civile, mais en réalité foofu ngay yem.
Foofu ngay yem.
Si laa ne Ousmane Sonko doy na ma, parce que moom laa xamoon ci Pastef. Après gis naa commencé woon naa découvrir yeneen figure, Bassirou Diomaye Faye, El Malick. Ma daal di ne damay dem jënd carte moom Pastef en octobre 2017.
Kon mi ngi noonu, moom Ngagne Demba lim expliqué, buñ ci sukkandikoo dañuy mën ni kon moom yàgg na ci lii di mouvement panafricaniste yéegi ci aju, comme noonu nga xamante ni bokkan na ak yi nga xamante ne ñoom ñoo di Babel ak ci aju, muy ñi nga xamante ne ñoo ŋànk li nga xamante ne moo di mouvement panafricaniste ci fii ci Sénégal. Moom nag jot a xamante ak ñooñu, waaye moom daan na nekk ci biir manifestation boobu noonu mu di mouvement panafricaniste yooyu nga xamante ni ñii di ñoom Babel ñoom ñoo nekk ca bopp ba ci jamono ji. Moom nekkoon na ci, yàggan na ci lool ci jamono jooju. Waaye nag ci gannaaw ba ca la deman gis ñi nga xamante ne ñoo di waa Pastef, li nga xamante ne moo di discours yi kii di Ousmane Sonko daal di koy neex, naka noonu li nga xamante ne moom la doon incarné nekk lu ko intéressé, waralan moom mu dem futtiku commencé woon na di ko campagnal, mu di li nga xamante ne moo di élection législative yooyu. Élection législative yooyu ci la commencé nag di découvrir kan mooy Ousmane Sonko, ci la commencé di jël leen nat ci ay affiches yoo xamante ne kii di njiital Pastef di Ousmane Sonko moo ko moomoon, wala moo ko daan affiche am moo ci nekkoon, mu konde di ko distribuer ak it di ko battre li nga xam ne moo di campagne ba ci cëppaandaw ga, ba nga xamante ne kii di Ousmane Sonko nekk na ab député, maanaam nekk benn di plus fort reste booba. Loolee nag waral moom Ousmane Sonko mu daal di dem lee di assemblée, gën a wéyale la nga xamante ne moo di liggéey bi nga xamante ne jamono jooju sumboon na ko, mu di ni li nga xamante ne moo di dénoncer lépp loo xamante ni ay wuruj la, ay jàcc ak ya ca aju, yooyu yëpp mu commencé woon di ko dénoncer. Noonee mu doon bàkkoo ci ni kat moom impôt domaine lam fa nekk lépp sàccu fa, luubalu fa lenn ci koppar. Moo waral mu commencé woon nag di wéyale yu jëm ci loolu, ba ni nga xamante ne noonu la attaqué lu jëm ci kii nga xamante ni moo di kii di Mamour Diallo ci li nga xamante ne moo di 94 milliards yooyu nga xamante ni soxal na leen ñoom ñaar ñooñu, ba indi woon yeneen ci ay fitna, ba mu ne man moom ko juge wooyee dina ci yóbbu preuve am yëpp yi nga xamante ni am na ko ci loolee, daan na ko wax moom moomu. Waaye nag buñ xoolaatee ki nga xamante ne moo di Ngagne Demba, moom mi nga xamante ni maître Ngagne Demba Touré nekk juge moom itam, wala nekk avocat, moom nekk jàmbaar ci li nga xamante ne moo di ci parti boobu nga xamante ne moo di parti Pastef, ndaxte bokk na ci nga xamante ne gannaaw ñoom Bassirou Diomaye ak ki nga xamante ne moo di El Malick Ndiaye, moom Ngagne Demba bokk na ci sookal yi nga xamante ne ñooy kennoy li nga xam ne moo di parti boobu nga xamante ne moo di Pastef les patriotes.
Pastef googu ak coono yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ci jamono ji yëpp, yooyu yëpp moom àdduna ci ca fële ca télévision Walfadjri nga xamante ne fa lañ ko invité woon, ndaxte ñoom Pastef jamono yëpp ñu ngi dund ci ay enlèvement wala li nga xamante ne moo di arrestation yu bëri bëri yoo nga xamante ne ñoom waa Pastef jamono ji ma nga leen di sonal. Loole nag moom Ngagne Demba Touré indi na ci ay leeral ca fële ca télévision bu Walfadjri. Moom nag Ngagne Demba nekk na ko xamante ne jàngan na njàng mu mucc ay yëpp, ak it parcours bu riche, ak it parcours boo xamante ne bu exceptionnel la.